Deskan Info, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw.
Sama gis nga illa xubaarun taara min quturi sama, mu nga ca noyyi ga, mu nga ca noyyi ga mu doon wax ca noyyi gu jëkk ga, an naqful asli mooy xadratul haahut. Ah, Yàlla noyyi, ñu ni noyyi gi mu jàngal la ko ni la noyyi gi soo nee leer la alku, soo nee lëndëm la alku, soo nee fii la bàyyi koo alku. Waaye noyyi googu génne na kaas di ñoo ngi nii rek. Yàlla nañ ci Yàlla musul. Ñuy wax mbas moo xam ne nii boo ko noyyee rek maara day taali bay na xaw say ni sax. Ah, dee leen wax yaa qaadiran yaa muridan yaa qaiman bi nafsihi hada maradun jadidun fakfina min basihi, di wax li yaqtaa tarafan, di wax bismillahi lazi laa yuusiru maa ismihi summun wala daaun wala hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Waaye am na beneen formule, am na beneen formule, mu ngi ci xasida bulel bi. Beneen formule boo ko waxee ba pare ñaan Yàlla, Yàlla musal la jàngoro ju manti doon, Yàlla dina la ci musal. Te kat sama sëriñ bi bind na ko mais muy way toolam yi: inna al jarasima allati la tadharu lil ayni fa hiya diafu ma yustazharu wa fawqaha xaliqatun la tudraku bil aqli wal aqlu biha yustahlaku jamaaha alquranu fi muhammadi li annahu ramzu alladi lam yujhad. Mu ni inna al jarasima allati la tadharu, ci xasida buleel kat muy way ay toolam, mu ni microbe yi nga xam ni nee na du feeñ ci bët, bët mënu koo gis, nee na ñoo multiplier ay milliards de fois microbe yi bët mën a gis. Mu ni Yàlla bind na yeneen mbindeef, xanaa mooy virus yi, yoo xam ni xelu doom aadama yóor gi su ko bëggoon a xam, cellules yi ci nekk ak neurones yi dinañ jeex tàkk dee alku te duñ ko mën a xam. Mu ni microbe yi bët mën a gis, yi bët mënul a gis, ak mbindeef yooyu xelu doom aadama mënta xam yépp, nee na Yàlla dajale na ko def ko ci Alquran, dugal ko ci dënnu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni moo tax muy ar-ramzu alladi lam yujhadi, mooy symbole bi kenn dul contesté. Moo tax mu sol blouse am ñëw taxaw, nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ah, mu sol blouse am ñëw taxaw, nga ni ko tey nag li ma soxla mooy tibbil qulubi wa dawaiha, mu nekk cardiologue. Waaye médicament bi boo koy composé de moo la koy jox, du la consulter ba pare di la yebal ci pharmacie, da lay consulter ba pare defar garab gi jox la ko. Wa afiyatil abdaani, mu nekk généraliste, lu nekk ci yaram bi. Wa shifaiha, waaye mooy defar garab gi de. Wa nuuril absaari, mu nekk ophtalmologue. Wa diyaiha, waaye mooy composé tawfaay bi. Waaye am na leneen luy feebar te kenn du ko gis moom, te dina sous-alimenté wu, dina déshydraté, muy ruux. Kon bu sous-alimenté woo day feebar, bu déshydraté day feebar. Kon nag ku koy faj mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy wax wutil arwaaxi wa sharabiha. Muy wax nag ca noyyi ga, loolu bay na xaw say ni dama ko ci dugal muy parenthèse. Noyyi googu mu noyyi ko, noyyi gi génne xeetu gaz, xeetu gaz boobu génne xeetu énergie. Li Yàlla bind yëpp ci la ko bind. Wa jaalna min al maai kulla shay'in hayy. Kon illa xubaarun taara min xuturi sama wa min alsamai min al umuri aytaam.
Deskan Info, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bësale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.